Tuumaalatante diggante Fadilou Keita, Ahmed Khalifa Niass, du tuumaalatante sax, ay firnde la indi en tant que directeur général ci ñi doon bénéficier wu ci Caisse de dépôt et de consignation, mu cité wàlle ci ñooñu Ahmed Khalifa Niass. Moom itam da ko wetti ba yegg sax jëfandikoo paatub da ngay fen. Mu nekk loo xam ne suñu nattangoo yi nekk ci Solution TV, maa ngi leen nuyu bu baax, Sa Ndiogou ak ki nga xam ni mooy Soyibou Diop, ni ki itam sama waaja Baye Assane, maa ngi nii di ko ziar. Xëy nañ ci def benn jàngat bu ama am solo ci mbijoog mballoo boobee nga xam ne tey sénégalais yi bu ñu gàttee xel tuuti dañ koy jëmale ci xuloo Ahmed Khalifa Niass ak Fadilou Keita. Du loolu, affaire bi suñu morning la, suñu morning, donc dafa war a leer. Ñu teewlu sama gars yi dellu soit.
Ahmed Khalifa Niass nee na dina yóbbu ci yoon Ousmane Sonko, donte ni nag dégguñu Sonko tudd ko. Fadilou Keita moo tudd turam fële ca grand jury bu RFM, ñi daal xaaji wala bokk 1 milliard 3 milliards 500 la Ahmed Khalifa ak Samuel Sarr amel nguuru Sénégal. Ñu déglu si lëf ci Ahmed Khalifa Niass li mu wax te dellusiwaat.
Tey moom dafay fen. Man Ahmed Khalifa Niass, à 78 ans, depuis presque 50 ans, maa ngi wax ci rajo yi ak télévision yi ne musuma yoral benn doom a du dara loo mos a yorel kenn, du individu, du banque, du boutique, du épicerie, du station d'essence, du pharmacie, du xarit, du mbokk, du àndandoo. Kooku principe la. Man xaw mosuma xam bureau CDC fan la féete, xawma benn doom aadama CDC, benn dërëm mosul dugg sama compte jóge CDC. Dafay fen te maa ngi koy défier. Au lieu muy wër di fen nit ñi, na génne dossier bi, publier ko, na génne sama signature. Mënu koo génne te boîte biñ ko jox mënu koo yore, dana ko daane. Banque boîte bi mu yore moo ëpp doole banque yépp ci Sénégal, te dana ko daane ba dara du fa ne, parce que mënu ko. Dawalkatu cag-cag la, ñu jox ko camion. Directeur u CDC, normalement c'est un technicien. Bu fi nekkee di fenal nit ñi nag, ndax man maay réclamer état bi lu ëpp 5 milliards ci ay oto yoo xam ne man maa ko fournir président, muy 20 MW BMW de luxe ak 20 Mercedes 600. Keroog bi ñu koy réceptionné, RTS moo def reportage bi. Président Ablaye Wade réceptionné ko. Bi Macky ñëwee teg ci tànkam, ma wax ci ak Serigne Mansour borom daara ji, mu téléphoné yaayam, yaayam wax ko ne ko Macky moo leen di fen, moom moo bëggul ñu fay ko, parce que Macky dépendrul ci suñu rapport. Mën na fay Ahmed Khalifa Niass bu ko neexee, mais moom moo ñu ne buñ ko fay. Donc ci sens boobu rek la ñuy mën a dem. Dégg nga, nañu génne dossier yi teg ko ci ko, dañuy fen.
Aca mi ngi noonu, jërëjëf. Nee na dañuy moom maam moo ko sañ a wax moom yi Assane, ginnaaw bi nga xam ne joxoñ na ko ay baaraami tuuma, nee na technicien ku war a nekk fële ca CDC technicien la war a doon, ak nam ko waxee noonu. Tudd nañ nag ci aw turam daal xaalis boo xam ne bari na trop, 3 milliards genn wàll, waaw.
Waaw, am na solo. Xam nga mbir mi moom dafa doon mbir moo xamante ni dafa laaj taxaw seetlu. Ndax sunu baay moom moo ñu annoncé woon oto yi.
Oto yi.
Oto yi mu fi indi. Moo ñu ko annoncé woon. Kon nag bu kii ñëwaatee tuddaat oto yi yooyu, wala bu tuddaat ab xaalis teyit, sunu baay li mu wax dani munta indi sama signature. Na wane signature wala na génn dossier bi publier ko, ma xam ba xam lan lay wax. Ndax ne nii sunu baay xamagut li muy wax, dani rek yoreel na ko. Léegi nan la ko yoreel fi mu ne nii jaaxal na ko, moo tax mu bëgg mu publier ko, mu man koo xool ba xam nan la demee pour man see indi.
Donc bu demee ba wax rek, dafa am ay këyit yu mu gis yoo xamante ni bi moo wax, parce que Fadilou yàgg na fa te mësta wax lii. Kon boobu amutoon accès ci yenn dossiers yi. Bi mu amee ci accès ci yenn dossiers yi nag, ci la génne dossiers yi, wax li nga xamante ni bii moo nekk ci tiroir ya, mu génne ko moom wax ko ci pénc bi. Kon donc bu ñu nee Fadilou Keita de kii na, dañoo war a wax ne rapport ya nga xamante ni moom la Fadilou wax, parce que dafa am ñoo xamante ni bii ñoom ñoo def seen gëstu, def seen rapport, ñëw indi ko. Moom deful rek lu dul liir journal. Moom laa lay faral di wax ne la boo gisee tey journaliste daal day ñëw wax li nga xamante ni bi Moom la wax lire presse. Gars yi ne journaliste bi dégg ngeen ko li mu wax. Du journaliste ba bu ca yokkut ay waxam. Du journaliste ba, waaye journal ba moo wax wax ja. Bu ñuy yóbbu ci yoon, ka bind Lañ war a waxal.
lañu war a wax. Mais ka wax daa jot.
Waaye ka wax waruñu ko. Donc kon Fadilou dafa wax dafa Génne li nga xamante ni mooy li nekk ci rapport yi, moom la wax.
lu mu gis.
Du dëgg. Ahmed nag bi mu ñëwee tontu na, mais ni mu tontoo moom tontuwut kayit ya, maanaam nit ki la tontu, xas ko ne ab sëfoorub cag-cag la, liñ ko jox dana ko daaneel ndax lii ak lii ak lii ak lii. Waaw, danaa ko loolu daal di dal ci kaw Sonko. Dal ci kaw Sonko bi nag, peut-être yow yaay gis ni dafa dal ci kaw Sonko, waaye man dama jàpp ni boole la Sonko wax ci la.
Sonko wax ci.
Waaw, Sonko waxal ci lii.
Non.
Waaw, loolu moom lay firi quoi. Xam nga pareen saay danañ tudd nit te fekk ne c'est pour mu wax ci mbir yi la.
Waxal ci Sonko yorul yoon bi.
Waaw, mais mooy wax ci rek balaa muy dem fenn.
Sonko wax na ko bu ma toogee ne Sonko bu ñëwee kër ne ko bu ma toogee naa la ko fayal, bu ma toogee naa la fay.
Loolu la wax.
Waaw.
Fay la.
Fay ko bor bi ko Macky yore.
Loolu la ko wax.
Yaa ngi dégg. Yaa ngi dégg.
Sandiogou nee na tudd ga Ahmed Khalifa Niass tudd Ousmane Sonko ba mel lu koy attaqué walla ci dossier bi, jubluwu ci attaqué ko, la mu bëgg mooy ni ko Sonko wax ci wàllu. En tout cas Fadilou Keita accusé wul kenn, ay rapport yu mu gis ci liggéeyam la gis nit ñoo ñële. Kon lu mën di am, am na obédience diggante Ahmed Khalifa Niass ak Caisse de dépôt et de consignation. Nee na ay oto yu mu leen lebaloon ci jamono nguuru Abdoulaye Wade, ay voiture de luxe. Macky Sall bi mu ñëwee mu teg ci tànkam, ba léegi fayeekuwul xaalis bi toll ci 3 milliards. En tout cas tudd nañu ay milliards digganteem ak kees gi. Ku ameel sa morom Ahmed Khalifa wala kees gi, Fadilou Keita ci ay rapport la sukkandiku moom, ndax fekkiwul yëf ya. Beneen bi ci des itam, xëy na jàpp nañu ni ab technicien moo war a jiite Caisse de dépôt et de consignation. Fadilou technicien wu kees ga la. Ba mu noppee njàngam ba suñu jon Yàlla tey, Yàlla dogal na musta liggéeye fenn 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 fu dul Caisse de dépôt et de consignation ak élevage. Élevage moom liggéeyu particulier la, man ak ku ne mën na ciy dugg, Mouhamed Sow ak ku ne mën ngaa jënd say xar def élevage, mais xam-xamam jëmul lu dul ci Caisse de dépôt et de consignation. Ba mu njàngee ba ñu ba léegi foofu dong la xam, loolu dong itam la xam. Kon defe naa ni bu ñuy wax technicien boo xam ne mérito na liggéey ca kees ga mbaa mu jiite ko, amul kenn ku ci gën a yellu ki nga xam ni moo di Fadilou Keita. Ci dossier bu am solo boobu la nga xam ni jaw des na xam bi nag jeexagul, incha Allah ci la ñuy jeexale seen émission Antenne 14, parce que ay milliards la ñuy wax noonu la.